Rek TV 1. Ah, foofu lay amee. Ci fan? Rek TV 1. Ku bëgg a reetaan ba tas, ku bëgg a seetaan lu xew ci jamono, ku bëgg a xam lu xew ci jamono, demal Rek TV 1. Ah, man de la ma leen di wax lenn rek la. Benn paa bu engagé woon dem ci gaal gi, ñaari jabar la bàyyi. Ndeysaan, paa bi mu ñëwee jooy yu metti la àndaale. Soxna yi ni ko: "Lan moo xew, sëñ bi, looy jooy?" Mu ni leen: "Ah, xiif rek." Ñu ne ko: "Loo bëgg ñu toggal la?" Mu ni: "Lu ñor rek." Ku bëgg a xam lan la ko soxna yi toggal nag, ah, demal ci Rek TV 1 seetaan. Lépp lu la jaaxal, demal foofu. Ah, foofu lay xewee de. Boo bëggee reetaan ba tas, demal. Am na yeneen nag yoo xam ni dafay xew. Muy lan? Ah, sama waaja, mbërum caajaay mi moo engagé woon dem di lay bëre ji. Mbërum caajaay mi, ndeysaan, moog booy séeréer. Dégg booy ji rek dafa ni turu booy ji moom mbër mu ndaw la. Moog booy séeréer ñu dem, ndeysaan, ban heure lan songooti sax? 21h30 ci lan songoo. Bi ko booy séeréer dóoree, bi mu xamee li mu njëkk wax mooy: "Jële leen ma ci naaj bi, yóbbu ma ci kër gi." Ca guddi leen bëri. Ah, dimbali leen ma, jële ma ci naaj bi, dimbali leen ma, jële ma ci naaj bi, naaj bi daa tàng. Paa bi, ndeysaan, sëñ bi daf ko jox ñetti morso yu bakkane. Paa bi yàkkamtee dem marché, waxi ko moroom paa yi, ndeysaan, ba ñaari morso yi la sol suru caay. Kenn mës a gis loolu. Paa bi ni cëpp ci marché bi rek, ndeysaan, wogos naan: "Gis leen ni sëñ bi def ak man." Ñu naan ko: "Sëñ bi, yaa ngi fi toj." Mu naan: "Waaye bañaa toj, sëñ bi ni mu def ak man, nu ma def fu may jaar toj fi. Ñii daal la sëñ bi def ak man." Waaye li ko xamal ni moo ngi fiy toj moom, affaire suuf gaa doon sedd, suuf gi di sedd, mu leer ni ko am na lu xew. Yooyu yëpp dafay am, ndeysaan. Maa ngi sama xel ak dem ci sogub maire bi. Biis bi dafa soge. Ndeysaan, maire bi dafa tiit ba bokk moteuru biis bi la maire bi bokk. Li xamal gaa yi ni moteur bi la dibi moo leen di xeeñ, ñu xam ni poqtaanu maire bee lakk. Ndeysaan, waa ji ci des dafa jaawale kokite ku carax ci sog bi. Ay waay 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 waay, sama tànk ba damm na waay. Mais heureusement dara jotu ko nag. Beneen waa ji loxo bee dagg fii, yorut beneen loxo. Bi mu ñëwee gis waa ji, waa ndax maire bi bokk biis bi, mu bëgg a tàcc. Bi mu nee nii ba tàccu rek, fekk fa loxo ba fii la ko dóor ci ginnaaw. Soog boobu man maa ci tombe. Waaye dafa am sama benn, ndeysaan, sama benn doomu bàjjen bu ma sa ñëw sama xew. Bi mu ñëwee ci xew mi, ndeysaan, mu defar lépp, rey xar mi, fees ko, def lépp ba noppi nag, daal di jël butit yi nag ak yooyu noonu, xam nga jaam la, jël ko def ko ci benn mbuus, takk ko, war a ñibbiseeg moom Touba. Ndeysaan, jël mbuus bi takk ko, teg ko ci wetu saag bi, toog. Ndeysaan, oto bi daa sogee. Waa ji bi mu ximmili ko dafa yem rek, ndeysaan, ci mbuusu butit yi, butit yi nekkoon ci mbuus gi wàcc noonu. Mu naan: "Oh, ndeysaan, jàmbaar dena deewee mu ñaaw." Waaye benn waay bu doon lekk gerte dafa tiit ba gerte gi mu doon yéey, xam nga day wàcc. Mu naan: "Oh, sama yóor yu lekku na, kenn mënatuma faj. Jàmbaar dena deewee nu ñaaw." Waaye dafa mel ni sama maara ba rek. Maara bi boo koy abbu day ñëw lépp la xaalis, waaye boo ñëwee ni ko: "Sëñ bi daal, dama bëgg daal la nga ma joxoon, la ma la abaloon daal, dama bëgg nga delloo ma ko ndax damaa soxla." Mu ne ma: "Ah, nga ne noonu naa da ngaa saaga waay." Waaye taalibe yi daal ni: "Waaye ñëw leen waay, waay waay, kii ngi saalit kët, ñëw leen, mu ngi saalit kët." Ñu ñëw dóor la ba nga ne sër mu ñu gi. Boo bu la amee lay bor, boo tolloo fële ngay toll ni ko: "Sëñ bi, la nga ma amee loon moom laa bëgg nga fay ma ko." Loolu dong ngay mën a def jot. Waaye boo ñëwee sëgg ci nopp yi, boo nee ko fay ma rek, danaa la danga maa saaga. Te lépp lu la jaaxal ak lépp loo xam ne rek xalaat nga ni rek mënoo koo xam rek, jàppal Rek TV. Man nag maa nga fa ak sama yeneen gaay yi ak ñeneen ñoo xamante ni gaay yi bala nga leen a xam rek nga jàpp Rek TV. Bu ngeen ko jàppee di ngeen xam ni foofu dong la. Rek TV kese la. Ah, ree ba tas sama gaay yi.